Audu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr fii ci Tivaouane Peulh, ci Daara Dabakh, di fas yéene wan leen liggéey bi fiñ ci toll ak dooraat giñ ko dooraat gannaaw bi ñu taxawandee lu toll ci at. Li ngeen di gis nii mooy kanamu daara ji. Daara ji 2021 lañ dooroon liggéey bi. Ren ñu ngi ci 2026, alhamdulilah. Li ngeen di gis nii mooy maquette bi, toll ci quatre étages. Daara ji noonu la war a mel bu noppee, incha Allah. Fii lañ ci tollagum nag, niveau 1 bi la ñuy jugee di jëm ci niveau 2 bi. Yàlla nañ dem bay defaat vidéo di leen wax ne niveau 4 bi la ñu nekk ci finition yi, ba dem nag ci finition yi mujj yi, incha Allah. Kanamu daara ji moo nekk noonu. Surface bi mu ngi toll ci 500 mètres carrés. Projet bi ci 300 millions lay toll. Entrée daara ji moom moo nekk nii. Boo duggee ci daara ji, sa loxo ndeyjoor am na escalier bu lay yéegal ci fi góor ñi dëkkee. Escalier ba lay ngeen di seen moo lay yéegal ci beneen wàll gi, ci fi jigéen ñi di dëkkee, incha Allah. Fii ngeen di gis nii nag, dañ ko modifier ci suuf gi nii. Yenn néeg yi fi la ndongo yi dëkkee, waaye ci plan bi bureau la war a doon yenn yi ak magasin yi ci aju. Mais gannaaw daara ji ci location la nekkoon ak situation yiñ ci doon dund, taxoon na ñu defoon tout ngir toxu si. Moo taxoon ñu modifier suuf gi nii ba def ko mu nekk dëkkuwaay ci côté ñu góor ñi, mu desoon jigéen ñi. Jigéen ñi ci niveau 1 bi moom it, biñ ko sumbee ci la Yàlla def sutura ba ñu toxu si fa. Waaye ñoom ñëpp seen dëkkuwaay ci niveau bii ñu war a sumb, muy niveau 2 bi, ci góor ñi ak jigéen ñi, foofu la seen dëkkuwaay di tàmbalee jëm kaw. Fii mooy jàkka ji. Jàkka ji ngeen di gis pour l'instant moo nekk xalqa bi fi ñuy jàngane, donte fi ñuy jàngee ci kaw yemb na pour ñu mën fa yéeg, waaye ba léegi ñi ngi nekk ci jàkka ji di fa jàngee. Jàkka ji finition moo ci des ci diggante carreau miir yeeg décoration yi ci kaw ak la ci aju. Am na yaayu daara bu baax bu volonté wu ngir ne liggéey boobu dana ko def ci finition yi. Yàlla na ko Yàlla fay yiw te yombalal ko ko. Escalier yi ñu leen doon wax léegi moo nekk noonu, moo lay yéegal ci kaw. Boo yéegee di nga yem ci ñaari néeg. Ci plan bi mooy doon dëkkuwaayu ustaas yi ak surveillant yi. Benn néeg bi ustaas yi fi lañ dëkk pour l'instant nii. Beneen néeg bi occupé guñu ko ndax ay bagages yu fa nekk ci liggéey bi. Fii mooy doon xalqa bi. Ñi xamul xalqa mooy salle de classe fi ndongo yi di jàngee. Di jaajëfalit benn bàyyi daara bu baax moo volonté wu liggéey bi ngeen di gis nii ci coulage beeg lépp, moom moo ko def. Di kenn ci daara ji. Yàlla xam na jëfam te gis na ko, Yàlla na ko nangul te fay ko te yokk man-manam, incha Allah. Li ay toilette la ci kaw, muy ñaari toilette ngir ndongo yi bu ñu nekkee ci xalqa bi di jàng soxla toilette, jarul ñu yéeg ci kaw fa ñu dëkkee, mën nañoo utiliser toilette yooyu noonu. Le fii ngeen di gis nii ba tey ci suuf la. Waañ wi moo nekk noonu. Plan bi am na ñaari waañ. Benn waañ bi dañ ko def mu nekk waañu moderne, benn bi nekk waañu cosaan. Benn waañ wi moo nekk noonu, moo war a doon waañu moderne bi, moo ko doon sax ndax moom la ñuy utiliser fi mu toll nii. Fi la ñuy toggalee ndongo yi, toggkat yi togg ci daara ji di jàppalanteeg soxna yi, foofu la ñuy toggalee ndongo yi. Fii ci patio yi la, ci ginnaaw waañ bi. Maçon yi ñi ngi doon yëkkatiwaat miir bi noonu gannaaw bi ñu sumbaatee liggéey bi, ngir gën a yëkkati miir bi, ngir yokk sécurité bi ci wàllu gi. Niveau 1 bi mi ngi noonu, dañ leen ko wan léegi ci kaw. Buñ leen di wan fu jigéen ñi nekkandi, ndongo yi jigéen ñi, dinañ leen wan niveau 1 bi, ngeen gis liggéey bi, incha Allah. Escalier yi mi ngi noonu, moo lay yéegal fi jigéen ñi nekkandi nii. Li tax ma ne nekkandi mooy seen dëkkuwaay ci kaw la. Fii ci plan bi, jànq yeeg soxna yeeg, buñ amee visite parents yeeg yu ni mel, salle bi ñuy nekk visite ak dëkkuwaay yi, loolu lay doon ci plan bi.
Geneen wàll gi ci kaw moo war a doon seen dëkkuwaay lu officiel, waaye pour l'instant fii la ndongo yi jigéen ñi nekk. Am na lu man ñeenti néeg ci niveau bi. Ñaari néeg yi amul salle de bain, yeneen ñaari am na salle de bain ak ñaari douche publique. Benn bi moo nekk noonu. Seen néeg yi gis ngeen noonu mu bindoo noonu. Lal yi moom moo fa nekk, mooy seen tëruwaay ñoom ndongo yi jigéen ñi. Fii ngeen di gis nii mooy salle bi. Incha Allah ci plan bi bu yeggee danañ am ñaari salle pour visite bu amee. Benn bi ci suuf la ne, benn bi moo nekk nii ci kaw. Nga xam ne bu visite jotee, ñiy ñëw visite ci côté jigéen ñi, salle bi lañ leen di recevoir bu boobaa. Ñiy ñëw visite ci côté ñu góor ñi, ci salle bi ci suuf lañ leen di recevoir bu boobaa, incha Allah. Ki ngeen gis noonu mu toog noonu di jàngal jigéen ñi, ñu bari ràññee nañ ko, muy Xamma. Moom lañ doon wax ancien talibé rapport, moo daan ndongo li daan génn di yalwaan gàddu potam, nit ñi di ko dogale muy rap, ñu koy filmer di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Bi ko aar daara jëlee, fii la ko indi woon ci daara ji. Fi la jàngee ba tari na alquran, ba jamono yii ñi ngi ko responsabilisé, jox ko xalqa, mu nekk jàmbaar di jàppalanteeg moromu ndongo mi jigéen yi wala moromu ndongo mi di jigéen ñi ci njàngale mi. Yàlla na ko Yàlla barkeel. Mi ngi wéy tamit di sàkku xam-xam, incha Allahu taala. Loolu mooy état bu compte rendu bi. Li ngeen di gis noonu ci niveau 1 bi, niveau 2 bi, li ci demagum toll na ci 80 millions. 80 millions sur 300 millions yi nga xam ne moo war a nekk budget liggéey bi yëpp. Gannaaw un an nag ñu ngi taxawandi. Li waral taxawandi bi, mën naa ne ñaar ñoo ci gën a fës. Bi ci njëkk mooy bi ñuy songu niveau boobu jigéen ñi nekkee pour bëgg ñu toxu si ñoom it comme ni góor ñi toxusee. Poos yi xawoon naa woyof, waaye mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon jëlee ci ñoom matériel, ñu ne ñu lu ngeen soxla rek ngeen jël ko, ba heure bu ngeen amee ngeen fay ko. Mën naa ne ci at mi yëpp ci loolu lañ nekkoon, ci bor yi nga xam ne xawoon naa takku, waaye Yàlla def na sutura ba li ci des fi mu toll nii lu néew a néew la. Loolu benn la ci. Beneen bi mooy liggéey bi nun ak yéen ñoo ko bokk, te xam nañ situation yi fi mu toll nii ci àdduna bi, mën naa ne ba léegi sax jeexul ci jafe-jafe yi ci économique. Moo taxoon ñu ne nañu bërëndi rek taxaw lu toll ci ataki weer. Yenn liggéeyu ndaw ndawaan rek lañ def, lu mel ne karole ci diggante bi, mbaar mi xale yi di jàngeek yu ni mel. Yooyu rek lañ fi def ci liggéeyu sew sewaan ak yu mënta ñàkk. Waaye bu dul loolu, ci wéyal sànc bi dañ cee taxawandi woon. Alhamdulilah, ci 2026 bi nag am nañ objectif bu bëgg a yëkkati niveau 2 bi, bëgg balaa 2026 bi di jeex niveau 2 bi ñu noppi ko. Niveau 2 bi, bi ñu defee xayma bi ci li ko war a yéwénal, mi ngi toll ci 42 millions yu teg. 42 millions yu teg moo ko war a yéwénal. Tàmbali nañ ba mool nañ ay tonnes, yenn mool yi wow yéeg na. Am na di ngeen ko gis léegi ci vidéo bi, ñii mool ba léegi ñi ngi mool. Ferrailleur bi ci ferraille, ci fer yi nu jëndoon, takk na ko bañ samp poto yi. Poto yi ngeen di gis noonu, fan yi lañ ko samp ci niveau 2 bi. Maçon yi ñi ngi noonu ci diggante yéegal suuf ak béton ak mool ci lañu toll. Ñi ngi war a liggéey, wéyal liggéey bi fi mu toll nii ci war a raax nag ngir yëkkati bu soobee Yàlla. Di leen jaajëfalaat bu baax, doore jaajëfal gi nag ci ki nga xam ne terrain bi toll ci 500 mètres carrés moo ko jox daara ji, di soxna su baax nekk ba Genève, Yàlla na ko Yàlla fay yiw. Waaw, moom moo yëkkati lii ne def na ko hadiya daara da baax. Boobu daara ji ñu nga fële ca golfu, mu def ko fii sabilillah. Ba ci loolu lañu defaree projet bi ngir war a jublu ci tabax bi ba fii ñu ci tollu ànd ceeg yéen. Moom la ñuy njëkk a ñaanal ak ñi nga xam ne nag ba ñu dooree ba tey ci diggante 5 dërëm, 5 dërëm ci ku ko dugal ci numéro Wave bi wala Orange Money bi, ba ci 1 million ba lu ko ëpp, ñëpp Yàlla na Yàlla fay leen. Di leen ci woowaat, di leen wax ne liggéey bi dooraat nañ ko. Lu ñu am def ci bu soobee Yàlla, lu ñu waay jox tamit ñu defal la ko ci. Di ñaan Yàlla mu nangul nu, nangul leen bépp mool buñ ci teg.
Yàlla na doon yëkkati kuy maqaama ci képp ku ci dugal ñaqam, doon yëkkati kuy daraja ci àdduna ba ëllëg yomal xiyam. Yàlla def ko ay xasanaat, def ko mu nekk sadaqa jaariya, incha Allahu taala. Ñu ngi koy ñaanal yëpp ñëpp. Numéro baa ngi noonu, 42 millions bari na bariwul. Jàppal ma jàpp, bu ku nekk dugalee sa ñaq, incha Allah dana yembu yéwén ci 77 796 40 40. Ku am ciment bëgg ko jox daara ji, bismillah. Ku am camion suuf bëgg ko jox daara ji, bismillah. Ku am say tonu fer bëgg ko jox daara ji, bismillah. Ku am say keesu karo bëgg ko jox daara ji, bismillah. Ku am sa matériel bu jëm ci wàllu électricité wala lu jëm ci wàllu plomberie, bismillah. Lépp daara ji soxla woon na ko. Lii ngeen gis ndongo yi di fi def, lii rek moom moo nekk liñ fiy def bu yeggee: jàng alquran, julli, jaamu Yàlla. Kon numéro yaa ngi noonu, 77 796 40 40. Yàlla na Yàlla fay leen yiw te Yàlla dolli seen sutura ak seen man-man. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.